Alquran jëmm alquran dafa koy léebul, daf naan la bis penc wala mu ne la ajana buñ fa duggee ba pare lépp loo soxlaati dalay fekk ajanaa ngi noonu di. Waaye ku xam Yàlla kon xàmmee ko, ràññee ko, dootoo doxati dem fa fenn, waaye loo xalaatati day agsi. Te ñun foofu la ñu Cheikh Moussa dugal. Suñ ko nangoo am ko, suñ ko nangu duñu ko am. Waxuñu ko, Cheikh Moussa ko wax, moo ne nit lépp lu mu am te yëgu ko amu ko. Man nag sama bëgg-bëgg ci taalibe yi mooy ñëpp am Yàlla ba pare te jëriñoo ko. Ñu bëri am nañ ko nag, mais dañ ko dugal seen poche. Ñu ci bëri fitna sax la leen mujj indil, parce que bëri na lool diis ci seen poche yi te mënuñ ko jëndee, kon amul njëriñ. Waxu Cheikh Moussa ji ñëwaat ne nit lépp lu mu am te yëgu ko amu ko. Am na benn gàcce nag, sama wax ji mën na diis sax ci li ma koy waxee, parce que doo comprendre, parce que ma tëb rek tàmbalee fii. Dama fekk may xalaat ci njabootu Cheikh Moussa gi. Gàjj gi nga xamante ne Cheikh Moussa daf ko fekkoon fii ci àdduna bi, daf ko fekkoon fii sëriñ ci gàjj, sëriñ ci waax ci. Dama dem ba séen ko muy mel ni luy dekkiwaat ci biir kër Cheikh Moussa. Taalibe yi si wala seex su mag si di jël taalibe yi di leen jëriñoo, di leen wax loo xamante ni lu ci ëpp wérut. Jox la Yàlla ba mu mat sëkk, mu ne la waaye nag am na lu des, nga gëm ko lool. Cheikh Moussa nag mooy jógaat di waxaat ne nanu liggéeyee xel yi, nanu liggéeyee xel yi, li mën a am am, li mënta am ñàkk. Baye Cheikhou Ndiaye, yow yaa ma gindi, wala damay nangu nga gindi ma ba ma xam ba pare nga may tënkaat, kon ma nekk dof. Gannaaw gi nga ma gindee teneetuma. Cheikh Moussa waxoon na ko, moo ne bi ma leen gindee ba pare teneetuma leen. Gis nga loolu yëpp pour gindi gu leer la ci jublu, waaye kii moom man ñëpp, waaye gindi gu leer la ci jublu. Mu ne gannaaw gu ma leen gindee teneetuma leen. Kon sa cheikh ba keroog ba mu la gindee ci Yàlla teneetul la, waaye keroog la la Cheikh Moussa tinki, moom xaaru sa cheikh bi tinki la, te keroog la la tinki, keroog la ne dal liggéeyee sa xel, lu ci waaye am yaa ko may sa bopp. Mu ne géej gi façon jën wu ci, waaye jàngal ma géej féey, jàngal ma napp. Bàyyi Cheikh nga jaar ni ma jaar nii, boo amul chance ma jàpp jën woo xamante ni doo ko mën a jàpp. Wa te yaa ma jàngal géej, yaa ma dugal ci géej gi. Cheikh Moussa wax na lu bëri, wax na lu bëri. Cheikh Moussa wax na wax na wax na jëmm jo xol du yërëm Cheikh Moussa, jëmm joo xamante ni Yàlla rek ko ñor, jëmm joo xamante ni soxla wut ci nit ñi dara, waaye lu koy ñor Yàllaa ko ñor. Yàlla ci jëmmu doomu aadama yi, Yàlla ci lépp lu Yàlla bind, Yàlla ci bépp mbindeef. Muy ñëw di gindi, di gindi, di gindi, di gindi ba am ci lu toll nii. Ñim gindi war a xëy naxewaat. Nañ yërëm jëmm jooju, lim def ci li temps bi mu def, Yàlla may ko mu gudd fan lool, jël léppam jox ko Yàlla pour dimbale jaam ñi kese. Su ko neexoon yem ci boppam moom Cheikh Moussa dund ajana, jëmmam ja dugg ajana. Waaye xoolal Cheikh Moussa sax jëmmam ja ni mu sonnee. Cheikh Moussa ñaar la bëggoon, bëggul rek jël sunu ruu yi dugal ko ajana, jël ruu dugal ko ajana, loolu lu yomb la. Waaye saar bi moo des, muy lan? Muy sunu jëmm ji. Ci la Cheikh Moussa waxoon ne xam-xam bi dama koy maye de, waaye barke bi dama koy jaay. Barke bi nag yeewu la, barke bi mooy xel, barke bi mooy koom. Kenn ku ne ci ñun war na jël sa jëmm dugal ko ajana, waaye duñu dugal suñu jëmm yi àjjana mukk lu dul dañoo yeewu wut ci xam-xam bi Cheikh Moussa woote.